Fan la marché crypto bi toll? Fan la ki nga xamante ni moom mooy les États-Unis ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Chine, fan la ñu mujjee aussi ci li nga xamante ni tey ci lañ nekkoon fan yi? Voilà, donc dal leen ak jàmm, dalaat leen ak jàmm, yéen ñi nga xam ne baaxoo ngeen dégg suñu baat. Voilà, donc c'est Al Mokhtar di leen ko defal li nga xamante ni moom mooy actualité crypto de la semaine. Voilà, donc su fekkee da ngay soog a bees ci chaîne bi, yaa ngi ñuy soog a gis, moi c'est Al Mokhtar. Donc Al Mokhtar di leen defal li nga xamante ni moom mooy actualité crypto de la semaine. Chaîne bi nag dañ fiy waxtaanee lépp loo xamante ni dafa aju ci wàllum crypto monnaie, waaye aussi li nga xamante ni moom mooy wàllum actionnariat, donc rawatina li nga xamante ni moom mooy les startups. Voilà, donc di leen wax ne aussi bu fekkee abonné go, abonnel. Bu fekkee c'est la première fois aussi, bësal li nga xamante ni moom mooy cloche de notification pour di mën a jot yeneen vidéo yi. Donc like leen vidéo bi aussi en même temps. Voilà, comme ni ñu leen ko waxee woon, di leen jégalu ci gëj gee def li nga xamante ni moom mooy actualité crypto de la semaine. Donc ñu dellu si waat. Voilà, léegi ni ma ko waxee léegi, li fi xew bari na. Voilà, gis nañ fi benn marché boo xamante ni tey déjà def na crash boo xamante ni bu metti la, def nañ ay correction yu méttee métti. Léegi dañuy ñëw ci vidéo bi, wax leen li nga xamante ni tey moom mooy quelques, jox leen quelques informations yoo xamante ni tey am na ci diggante bi, waaye itam fan la marché bi toll, incha Allah. Ñu koy njëkkee ak ni ngeen ko gisee nii, par exemple li nga xamante ni moom mooy Chine ak ki nga xamante ni moom mooy États-Unis. Bu leen fàtte ne bi ñu leen mujjee defal, ñu ngi leen doon wax ne États-Unis dafa déclarer benn tarif de 100% de taxe yoo xamante ni tey daf koy taxé li nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne tey mooy yi nga xamante ne moom mooy bépp ki marchandise boo xamante ne tey day dugg li nga xamante ni moom mooy États-Unis bàyyi ko Chine. Voilà, maanaam benn taxe wala ay tarif yoo xam ne day àgg ci à 100% de taxe yoo xamante ne day Chine daf ko waroon fay. Loolu nag, bi nga xamante ni tey Donald Trump déclaré na loolu, marché bi dafa jóge de 123 000 dem ba 101 dollar, li nga xamante ni moom mooy 101 000, bu dee concernant li nga xamante ni moom mooy bitcoin. Voilà, maanaam dañu gis benn crash boo xamante ni tey ci marché bi global, boo xam ne ci marché bi yëpp la, mais rawatina li nga xamante ni moom mooy bitcoin, foofu la jógee. Ni ma ko waxee, altcoin yi moom waxaale wuñ leen, gis nañ ay moins 50, moins 60% yoo xamante ni tey gis nañ ko ci marché bi. Depuis lors nag reprendre guñ reprendre boo xamante ni tey tax na dëgg-dëgg ñu naan reprendre. Bien sûr, boobaag léegi gis nañ BTC reprendre de 101 demaat ba à 114 000 dollars. Voilà, mais teewul ba léegi dellusiwaat na, defaat na, retourné waat na, demaat ay 108, 107. Voilà, dinaa ci ñëw incha Allah après ci graphique yi. Voilà, comme niñ ko waxee noonu, bokk na ci li nga xamante ni tey aussi moom mooy li xew ci semaine bi. Ñu ñëw fii ñu tënkal leen ko. Voilà, li nga xamante ni moom moo xew ci semaine bi, ni ma ko waxee léegi, Donald Trump mu ngi déclaré ne dafa bëgg naa réduire, bëgg naa wàññi lu toll ci 10% ci tarif yi nga xamante ni tey teg na ko Chine, parce que bu leen fàtte ne ñoom ñaar waroon nañu daje, muy Xi Jinping ak Donald Trump, fi nga xamante ni moom mooy ca Corée. Voilà, foofu la ñu waroon daje ngir mën a def seen waxtaan. Donc tarif yi nag, mu ne qualifiant le nouvel accord commercial entre les deux pays de durable et historique. Voilà, donc loolu nag nouvelle bu neex la, maanaam kon daal mën nañu am njortul rafet que ni dinañ trouver, dinañu am benn terrain d'entente boo xam ne dina am seen diggante, maanaam dinañu déggoo, comme ko waxtaan la. Ci biir waxtaan woowu yi noonu yi, jàpp nañ ne déggoo dina ci am. Ñu ñuy wax ba tey ne par exemple bu fekkee yéen ak ñu doon topp baax a baax a baax, yàgg nañ leen ko wax, li nga xamante ni tey moom mooy Union européenne aussi, boobu ba léegi ñi ngi ci benn projet boo xam ne dañu bëgg taxawal benn euro numérique. Voilà, ñu ko mën a tuddee euro numérique wala stable coin boo xamante ne tey ñoom dañ koy am. Voilà, donc loolu nag boobu ba léegi ñu ngi ciy liggéey. Ñu ñuy wax ne kon la BCE veut déployer l'euro numérique le plus rapidement possible. Donc dañuy wax sax d'ici même li nga xamante ne moom mooy 2029. Donc afin, ñu koy waxee di afin de compléter donc les billets et étendre les avantages du cash au monde digital. Voilà, par exemple itam gën a wàññi li nga xamante ne moom mooy jëfandikoo bi ñuy jëfandikoo li nga xamante ni moom mooy cash bi, muy l'argent liquide bi nga xamante ni moom la ñu am. Parce que itam xam leen ne fi monde bi toll nii, ku ci adapté wul aussi, donc daf la fi bàyyi. Donc Europe sax jàpp nañ ne xaw nañu deltu ginnaaw, xaw nañu yéex tuuti sax même ci côté boobu aussi. Voilà, parce que déjà bu ngeen seetloo, xam nga li ñuy wax ay USDT yu ni mel, yooyu yëpp ci dollar par exemple la wéeru. Benn USDT presque benn égal 1 dollar. Voilà, donc yooyu yëpp, même bu fekkee pas forcément ñu jàppee ko li nga xam ne moom mooy dollar numérique, mais USDT, USDC presque même valeur dollar la. Voilà, ñoom nag boo xoolee surtout seen li nga xamante ni moom mooy loi yi, foofu la xaw a gën a méttee, xaw a gën a taral, surtout Envers li nga xamante ni tey moom mooy marché wu crypto bi. Voilà, boo xoolee par exemple même lu mel ne USDT foofu Europe, ba léegi am nañ fa problème pour mën fa fonctionner. Par exemple ñi nga xam dañuy yor Binance wala yu ni mel, da ngay gis ne ñoom sax duñu gis, duñu am te nekk zone boobu noonu, moo xam Espagne wala feneen, dañu am problème mu am li nga xam te ni moom mooy USDT ci seen compte Binance. Donc USDC lañ fay am wala yu ni mel. Voilà, donc ñoom daal xam leen ne seen projet boobu noonu, ni ma ko waxee léegi, ñi ngi ci, dañ ko bëgg a lancer donc le plus rapidement possible. Voilà, dinaa ci ñëw. Voilà, Tether bi nga xam te ni tey aussi, ni ma ko waxee, USDT annonce dane wax nañ ne am nañ benn bénéfice boo xam ne mi ngi toll ci 10 milliards de dollars sur les trois premiers trimestres. Voilà, ci ñetti trimestres yu njëkk yi, maanaam par ñetti weer, ñetti weer, benn weer boo jël trimestre la, moom la ñuy woowee ñetti weer yu nekk trimestre la. Mu ne ci ñett yu njëkk yi nga xam ne jàll na, kon day mel ne des na benn, maanaam année bi 12 weer la, boo ko xaajee daf lay jox, da lay jox ñetti weer, ñetti weer yu nekk ñeent, maanaam ñeenti trimestre moo ci nekk. Kon ci ñett yu njëkk yi daal am nañ ci lu toll ci li nga xam te ni moom mooy 10 milliards de dollars. Waaw, donc muy Tether. Voilà, mu ne avec une explosion record au bon du trésor américain. Voilà, donc gis nañ benn explosion boo xam te ni tey record la, maanaam ñu ngi koy soog a am wala jàpp nañ ne daal battre nañ ay record yoo xam te ni tey ñu ngi am ci bon li nga xam te ni moom mooy trésor américain bi. Revolut aussi, donc wala Revolut, donc Revolut aussi mi ngi lancé li nga xam te ni moom mooy ay échanges yoo xam te ni day am entre USDT ak li nga xam te ni moom USD bokk muy dollar ak stable coins. Voilà, donc USD dollar américain, donc ak li nga xamante ni moom mooy stable coin, maanaam di USDC ak USDT, donc ci li nga xam te ni moom mooy sur six blockchains, donc plateforme boobu, donc sans aucun frais, maanaam nga xam ne du am benn frais. Voilà, macha Allah. Donc pour ces 65 millions d'utilisateurs, donc ñi nga xam te ne ñi ngi utiliser li nga xam te ne moom mooy Revolut. Voilà, donc loolu nouvelle bu neex a neex la aussi. Voilà, ki nga xam te ni nag moom mooy Sam Bankman, donc Fried, Sam Bankman-Fried bi nga xam ne moom moo jiite woon FTX, moom nag dafa wax ne, voilà, firndeel na ne nee na FTX musta dem en faillite. Waaw, loolu nag xoromu na. Donc même lorsque ses avocats donc l'y ont placé, donc même su fekkee avocats yi jàppoon nañ ne aussi FTX boobu dem na en faillite, waaye moom daal wax na ne FTX mosula dem en faillite. Voilà, donc kon loolu ci tënk ak macha Allah ci dimbalu li nga xam ne moom mooy journal du coin, récap bi nga xam te ni tey moom, maanaam ci gàttal rek, quelques informations yoo xam ne am na ci biir li nga xam te ni moom mooy semaine bi. Voilà, léegi ni ma leen ko waxee léegi ci, voilà, ni ma leen ko waxee léegi ak Chine ak li nga xam te ne moom mooy Donald Trump, ñuy xaar en tout cas suite bi. Kon jàpp nañ ne fii itam ñu ngi ñuy wax ne ci biir semaine bi aussi mën nañu jàpp ne dinañu terminer li nga xam te ne tey mooy li nga xam te ne moom mooy tàmbali nañ ko ñoom ñaar ñooñu, incha Allah. Donc gis ngeen ki nga xamante ni, voilà, information bi ma leen joxoon léegi muy BCE, donc mu ne passe à la prochaine phase de son projet l'euro numérique, donc avec une première émission potentielle en 2029 si la législation donc est adoptée en 2026. Voilà, donc le projet li mu war a coûter nag ci xaalis, mu ne devrait coûter environ 1,3 milliard d'euros. Voilà, donc pour son développement, pour ñu mën ko développer, pour mu dox, donc dina jar ci lu toll ci li nga xam te ni, wala dinañ ci dépenser lu toll ci 1 milliard ak li nga xam te ni, wala ko un benn milliard ak trois, un virgule trois milliard d'euros. Voilà, boo xam te ni tey dinañ ko ci dépenser donc pour son développement, ak li nga toll ci li nga xam te ni mooy 320 millions d'euros yoo xam ne par at la leen di coûter. Voilà, donc ngir mu mën a fonctionner, maanaam kon li nga xam te ni moom la projet bi soxla ngir mën a départ lu toll ci 1,3 milliard d'euros, mais aussi ngir muy mën di continuer di dox, at mu nekk dina leen coûter li nga toll lu toll ci li nga xam te ne moom mooy 320 millions d'euros. Voilà, léegi nag bu loolu weesoo, dañuy ñëw ci li nga xam te ni tey xool li nga xam te ni moom mooy marché bi ak suñu itinéraire de li nga xam te ni moom mooy CoinMarketCap ak lan la ñuy wax. Bi ci njëkk, dama bëgg ñu xool indicateur bi, donc the fear and greed, maanaam li nga xam te ni tey moom mooy indicateur bi ñuy jox maanaam la peur, peur bi nga xam ne moom am ci marché bi, ñu ragal ak li nga xam mooy foqale bi. Donc bu ñu xoolee, ñu ngi à 33 %, waaw, de fear. Voilà, maanaam ci ñi nga xam ne kon day mel ne hésitation bi mi ngi fi ba léegi. Donc la peur domine toujours li nga xam te moom mooy marché bi, plus de 33 %. Voilà, foofu lañ nekk. Voilà, maanaam amul équilibre. Voilà, amul équilibre. Donc kon da ngeen gis ne ñi ngi féete ci côté bii nii, nekk ci après rouge bi rek un peu.
Voilà, xam nañu ko mën a tuddee noonu. Voilà, donc foofu la ñu nekk. Voilà, capitalisation marché bi aussi ñi ngi toll ci du toll ci 3,69 trillions de dollars. Donc ay milliards et milliards et milliards de dollars la. Voilà, donc loo xam ne tey gis nañ ko ci marché bi. Voilà, léegi itam, voilà. Léegi bu ñu ñëwee aussi ñu xool marché bi d'une manière générale, gis ngeen ko ni BTC fi mu toll nii mi ngi à 110 148. Voilà, donc gis ngeen ko noonu, Ethereum plus de 3890, ainsi de suite. Mais bu ñu xoolee d'une manière générale à sa globalité marché bi, macha wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci, gis nga ko ni mi ngi moins 3,33 %. Voilà, donc ñu ngi moins 3,33 %. Gis ngeen ko nii, ni ma ko waxee ci biir semaine bi, gis ngeen ñëwoon nañ ba niveau bii nii. Voilà, wàccoon nañ ba li nga xam te ni moom mooy presque 108, 106, 107 000 dollars. Donc avant ñuy reprendre sax même. Voilà, instant bi ñu ngi reprendre petit à petit. Voilà, mais bu ngeen xoolee marché bi aussi d'une manière générale ba tey nekkaguñ ci niveau bi nga xam te ni tey moom mooy xool. Par exemple, mën nañu poser la question aussi li nga xam te ne moom mooy CMC AI ma la war, par exemple CoinMarketCap AI, par exemple, lu ñuy wax pour comme question bi mu ñu proposé nii concernant li nga xam te ni moom mooy, parce que macha Allah léegi plateforme yëpp ñu ngi intégré li nga xam te ni moom mooy AI ci seen kii, parce que foofu la jamono toll aussi. Voilà, pour tout ça nag aussi pour faciliter li nga xam te ne moom mooy seen analyse ak seen information yu bari. Fii daf ñu posé benn question bu am solo, mooy altcoin yi, est-ce que ñoo surpassé li nga xam te ne moom mooy bitcoin? Parce que loolu bu fekkee xamoo leen ko woon, xam leen ne li ñuy woowee la dominance wala dominance li nga xam te ne moom mu ne bitcoin, fii ak mi ngi continuer di dominer marché bi, mënaguñu am souvent li nga xam te ne moom mooy altcoin yi, altcoin season. Voilà, wala session des altcoins mënaguñ ko am. Loolu nag day dépendre souvent ci li nga xam te ne moom mooy liquidité bi nekk BTC, maanaam ci bitcoin, wàññeeku, xaw a wàcc tuuti dem ci Ethereum, après mu wàccaat ba ci crypto yi gën a ndaw. Loolu rek la principe bi loolu la, maanaam liquidité bi wàññeeku dem ci yeneen crypto yi. Loolu la ñuy woowee, loolu moom mooy bokk na ci li jur li nga xam te ne mooy alt season yooyu noonu. Léegi nag loolu indicateur boobu noonu wala analyse boobu noonu, bu ñu ko xoolee, buñ ci xoolee dañuy gis ne ba léegi loolu amagul. Ba tey BTC moom mooy dominer marché bi. Voilà, plus de lu toll ci li nga xam ne moom mooy 59,26 %. Donc moo tax mu ne les altcoins donc ne surpassent pas actuellement le bitcoin, bien sûr. Donc bu ñu xoolee ci indice ak indice bi nga xam te ne moom mooy altcoin season de CMC, muy CoinMarketCap, qui affiche aujourd'hui 31 sur 100 yoo xam te ni tey moom la ñuy affiché. Gis ngeen dominance de bitcoin plus de 59,26 %, donc stable sur 24 heures. Indice altcoin bi dama ko waxee, ni ma ko waxee léegi, 31 sur 100 aussi. Mu ne hausse des crypto axée sur la confidentialité. Voilà, lu ci mel ne SEC, bien sûr maa ngi ko doon xool, plus de 45 %, même Dash. Donc ñun sax, man personnellement def naa ci ay gain depuis démb. Voilà, mi ngi ci benn tendance aussi, muy Dash, plus de 63 % sur la semaine. Donc mais la rotation sectorielle reste limitée. Voilà, mais teew bu ñu xoolee rotation li nga xam mooy secteur boobu aussi dafa limité wu. Xam leen ne crypto yi dafa am lu ñu woowee ay narratif, bu ci nekk ak domaine bi nga nekk, ainsi de suite, ainsi de suite. Voilà, donc secteur bi mu wax noonu aussi moom mooy moom la souligner léegi. Voilà, muy confidentialité bi SEC ak ni ñu ko waxee SEC ak Dash ak yeneen ak yeneen. Am na lu ñuy wax les RWA, donc les IA yeeg ni ñu koy waxee te métaverse, bari nañ daal. Voilà, bari nañ. Voilà, léegi noonu itam mu ñuy wax ne écosystème li nga xam te moom Ethereum moom it est à la traîne. Donc mi ngi ñi bu ñu xoolee foofu ñi ngi am moins 1,7 % ci semaine bi. Voilà, malgré li nga xam te ni moom mooy staking bi nga xam te ni moom moo am foofu noonu, ce qui souligne l'attrait défensif du BTC, donc solidité bi nga xam te ni BTC am na ko ba tey. Voilà, kon foofu loolu rek la ñuy wan, duñ dugg ci détail yëpp pour gën ko li, mais jox nañ leen l'essentiel bi nga xam te ni moom mooy soxla. Bu ñu xoolee ba tey, ni ma ko waxee, dañuy gis ne BTC wala ñu loo xool li nga xam ne mooy conclusion bi, moo tax mu ne Bitcoin tient la barre. Donc kon mbay mel ne mi ngi dominer ba léegi, même si certains altcoins prospèrent dans des niches spécifiques, comme ni ma leen ko waxee léegi rek. Niche mën nga ko tuddee ba tey narratif yi ma wax léegi, ah confidentialité comme mooy comme ñaar yi ma leen jox léegi, SEC ak Dash bi nga xam ne ci domaine boobu la ñu nekk, agent IA yi aussi yi nga xam ne dañu nekk ci intelligence artificielle. Donc la dominance du Bitcoin et l'indice altcoin season confirment qu'il n'y a pas de saison Altcoin généralisé ba tey amagul, parce que loolu itam souvent effectivement benn sama xalaat mën nañu bañ a am aussi dëgg dëgg dëgg. Voilà, même si que l'histoire garantit pas l'avenir, ni ñu koy waxee saa su ne, mais ngeen xam ne à chaque fois plus ñuy dem, crypto yi dañuy gën a bari. Mënuñu comparer par exemple bu njëkk ba nga xam ne ay junni junni crypto rek quelques mois amoon, après gën na yokk aussi des milliers de crypto ba tey, mais instant bi ay millions et millions yi crypto la. Donc ce sera très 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 difficile que yooyu yëpp gis seen bopp. Voilà, bien sûr, donc c'est normal ñu am ay crypto yu mieux performé que d'autres. Voilà, maanaam yoo xam ne ñoo gën a performé que yeneen yi. Ci loolu nag, yow en tant qu'investisseur aussi, xoolal crypto yu solide nga investir ci. Donc yoo xam ne seen capitalisation baax na, seen nombre de pièces aussi macha Allah, am nañ communauté ci ginnaaw, ainsi de suite. Voilà, yooyu yëpp nag ay détails la yoo xam ne bu ngeen ci bëggee xóotal, donc ñu leen di fàttali ne am nañ suñu li nga xam te ne moom mooy formation boo xam ne dañ koy jàngale ci wolof mu leer nañ. Dinañ la wan naka ngay analyser crypto bi, naka ngay xoolee crypto bu am projet bu baax wala yu ni mel, parce que loolu lépp crypto yi du ab jeu. Waaw, du looy làmbatu, xam-xam la boo xam ne da nga koy xam, di nga mën a xam naka ngay lire li nga xam te ni tey moom mooy seen white paper, maanaam li ñuy wooyee mooy seen feuille de route, ainsi de suite. Yooyu yëpp pour nga mën ko xam wala tënk, maanaam yu bëree bëri, ay détails yu bari yoo xam ne ay indicateurs yoo xam ne war ngeen ko mën a jàng xam ko pour mën a xam ban crypto ngay jënd wala yu ni mel pour denc ko ci long terme. Voilà, mais aussi ni ka ngay trader. Voilà, di la fàttali ne di la ko waxaat balaa ñoo àggale, abonneel bu fekkee abonné go, donc wàññi wala dara, like vidéo bi, aimé ko, donc boo mënee commentaire ko commentaire, mais partager ko aussi ngir que njariñ li gën a yaatu, incha Allah. Voilà, comme ni ma leen ko waxee, kon bu ñu xoolee fii dañuy gis ne kon narratif yooyu, donc dominance bitcoin ba léegi tey dafa kii, moom mooy dominer ba léegi, mais aussi ñi ñuy wax ne gestion des altcoins ba tey gisaguñ ko, wala en tout cas amaguñ lu koy firndeel. Donc il faudra surveiller donc un indice altcoin session durablement au-dessous de 50 et une dominance BTC passe sous 57%. Voilà, kon daal ngir ñu am loolu, donc faaw ñu xool BTC kon 57% yooyu mu nekk na fa wàññeeku pour envisager un changement de régime. Voilà, pour que ñu mën a gis beneen. Waaye fii en tout cas daal bu ñu xoolee li nga xam te ni tey moom moo nekk daw nii moom, loolu lu koy firndeel amagul wala mënaguñ ko xaar. Donc en attendant, le BTC reste la valeur de référence. Voilà, effectivement, donc loolu moom à chaque fois ñoo ko gis nañ ne aussi moom moo gën a résister que crypto yëpp. Voilà, gis ngeen crash boobu ma leen wax, xam nga ñu ngi wax jóge 123 dem 101 000, 1 000 dollars, mais yeneen yi nga xam te ne mooy crypto yu ndaw yi, crash bu gën a doy waar la ñu def. Voilà, bu gën a doy waar. Gis nga ay les Dogecoin, gis nga leen crash yu doy waar doy waar lañ def. Voilà, boo xoolee niveau yi ñu jógee ak fi ñu daanu, da naan mar day itaali plus de ay moyens ay presque ay li nga xam te ni moom mooy maanaam nu ma ko mën a tuddee. Par exemple mën nañu xool ci un mois bi, da ngay gis moyen yu doy waar lañ def. Gis ngeen fañ jógee, parce que gis nga niveau yi ñu jógee. Voilà, gis nga niveau yi ñu jógee ak fi ñu daanu. Voilà, donc ci un mois bi da ngay gis ne ñii correction bi ñu def moo gën a metti foofu. Voilà, effectivement, kon loolu day firndeel li ñu wax léegi, BTC moom toujours moom moo gën a mën a résister, moo gën a solide. Voilà, gis ngeen donc top 100 yi aussi, ñu bëgg a def seen analyse mën ngeen dem ngeen xool. Voilà, ainsi de suite. Donc loolu lépp daf leen dimbali pour que ngeen xam fan ngeen di teg seen tànk, macha Allah. Donc gis nañ ko mel ne Fil aussi tey ji def na plus de 10%. Voilà, loolu aussi c'est une bonne nouvelle. Virtuel aussi def na, voilà, moom démb ba léegi mi ngi performer. Voilà, moom virtuel moom noonu. Voilà, kon ci gàttal bëgguma vidéo bi gën a gudd, donc loolu laa amoon pour ñëw wax leen ko. Voilà, wala par exemple ñu tëjee ko ñëw ci côté technique bi. Voilà, wan leen li nga xam te ne moom moo amoon ci marché bi. Voilà, ñu xool BTC. Voilà, comme ni ma ko waxee, gis nga ñi ngi jóge woon fii demoon ba 101 ci biir semaine bi aussi bi ñu yaakaar ne reprendre nañ, gis nga ñëwaatoon nañ ba fii, ñi ngi woon plus de ay 115 000, 114 000 yooyu noonu, mais malheureusement dañu retombé waat ba fi nga xam te ne moom mooy 103 000 yi presque, soog a demaat. Gis nga ñëwaat nañ ba li nga xam te ne moom mooy 114 000 yi, mais teewul day mel ne résistance la boo xam ne ñi ngi am problème pour jéggi ko, muy 114 000 yooyu noonu, 115 000. Gis nga dañu daanuwaat, voilà, ba 106 000 et quelques. Donc ñi ngi en train de reprendre ndànk-ndànk ba 110 000 comme ni ngeen ko gisee nii, 111 000. Voilà, tey bu ñu xoolee ci all high time bi ci 24 heures yi dañuy nekk plus de 111 106. Voilà, Donc kon loolu la. Léegi bu ñu xoolee tamit sur le long terme, voilà, à long terme ba tey, voilà, wax dëgg Yàlla, techniquement amaguñu lu ñu rassuré. Voilà, amaguñu lu ñu rassuré ci kii bi. Voilà, mais espérons que dinañu one week bi, donc ci correction boobu mu nekk dina. Mais bu fekkee tey am nañ, malheureusement dugg nañ ci rouge bi wala gën nañu xuus ci li nga xam te ne moom mooy one month bi wala li nga xam te ne moom mooy un mois bi dans le rouge, dina xaw a metti tuuti. Voilà, donc espérons que dinañ ci génn le plus rapidement possible, ci surtout ñaari graphiques yi ko jiitu, muy one week bi ak li nga xamante ni moom mooy one day bi, muy un jour bi ak li nga xam te moom mooy semaine bi, pour que ñu mën a espérer continuation, maanaam wala par exemple dem revoir li nga xamante ne moom mooy ATH bi. Voilà, muy gën a dem continuer, dem xoolee 120 nangam mille, ainsi de suite. Sinon wax dëgg Yàlla, fi ñu nekk noonu moom baaxagul, baaxagul, amaguñu lu ñu rassuré foofu. Voilà, kon jaa ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfalaat baax. Loolu moom moo nekkoon vidéo bi. Di leen jox rendez-vous incha Allah ba semaine prochaine ci beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.